Salaamaaleykum la famille, béggee naa leen, j'espère que vous allez bien. Moi je vais très bien. Alors gars yi, tey dañu amaat suñu yumpaañ, sama yumpaañ préféré, Maman Selbé, maa ngi lay nuyu.
Waaw, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim ba pare.
D'accord.
Balaa maa wax dara bi yoon, damay wax auzu billahi mina sheytaani rajim, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di sant Yàlla bu baax, di ko sant. Di gën a yeesal sama njëbbal ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul, moom mi nga xam ne ca barabam balaa toog ne ko Mbàkke Bàlla, aslamtu nafsi ilayka yaa xaadimal Maxtaar. Fa ma toog mu tontu ma ne ma udxul.
Yumpaañ, yow yaa ngi ci udduxul ba léegi, baax na, àggali.
Di gën a yeesal sama njëbbal ci moom, di leen wax ne Yaay Faal mi ngi nii, dafa toogoon ci ruqam.
Ok, léegi yumpaañ, génnal sa ruq, ñëw wax ma sa xalaat ci Kounkandé ak géeju Soumbédioune gi mu nar a xar du, n'est-ce pas? Yëg nga ko?
Waaw, gis naa ko, wallaay damaa ree ba bëgg a dee.
Kon yow tamit ay ree la la def.
Waaw, damaa ree te xam ne man Kounkandé jaaxaluma. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Sénégalais moo baaxoo noonu.
Exactement, dafa bari ñuy woote xam-xam te nangoo wax wax ju rëy.
Gis nañ fi jigéen ju ne mooy yonent bi.
Nu mu mujjee? Ki yoroon kaaba gi Kolda naan day tawaaf, fu mu mujjee? Ñu déggaat fi tamit koo xamante ni nee na ña demoon bërëb sàngam ñëpp sawara lañ jëm, comme si moom la Yàlla dénk sawara.
Anam?
Ci dëkk bi.
Ay mbiram fu mu mujj?
Ah, am na buzz léegi de.
Foog ñu def attention ci li ñuy wax.
Yumpaañ, yow tamit yi ngay wax, est-ce que yaa ngi ciy def attention? Yumpaañ, yow laay waxal, est-ce que yaa ngi ciy def attention?
Bien sûr.
Yonent bi seet si na la 3 fan bi nga koy wax, xanaa defoo ci attention, yumpaañ?
Ah, yow gëm nga lool?
Ah, yaa ko wax de.
Ay dóor de la rek.
Yumpaañ, yumpaañ, kon yow yi ngay wax yëpp da ngay xàncu rek.
Fuural kese li booy naan fuural.
Sama yumpaañ waaye yumpaañ, nañ delluwaat ci Kounkandé. Nee na tamxarit dina ànd ak nit ñi dem Soumbédioune xar géej gi.
Loolu du dëgg, ay kàcc la.
Ah.
Ay kàcc la.
Mais yumpaañ, moom en tant que doomu aadama, est-ce que war na am xam-xamu xar géej gi?
Yow fu ñu koy jëlee?
Moo ma jaaxal.
Yow fu ñu koy jëlee? Fan la ñuy jëlee xam-xamu xar géej gi?
Est-ce que jëlee wu ko ci borom bakkan yu bari, comme que moo ko doon garder?
Man Selbé Ndom démentir naa loolu, amut.
Léegi yumpaañ, supposons quoi, supposons Kounkandé réussir xar géej gi.
Amul supposons, dafa mënta nekk. Ku ne xaq walaw kaana muran, loolu du dëgg, ay kàcc la.
D'accord.
Nañ bàyyi fonte yeeg caaxaan yeeg yabaata yi, mel ni ay jigéen kenn xamul ñii nan la ñuy nuru. Nañ bàyyi yabaata yi te xam ne Sénégal ay kilifa fi nekk laa wax. Sénégal kilifa fi nekk, am na loo xam ne dafa ëpp.
Ah, wax ji de dafa rëy.
Def say defin ba pare, nit ñi wax ngay rëy làmmi di ubbi sa tuun.
Eh yumpaañ, gros mot.
Ah.
Ma ne li nga wax dafa rëy.
Damaa juum.
Ok, léegi yow looy wax Kounkandé?
Kounkandé, man sa sœur laa, sa mag laa wala sa tanta. Am na loo xam ne vraiment boo ko defee nit ñi dootuñ la gëm.
Kounkandé, yaa ngi dégg?
Kounkandé, nekkatoo xale.
Te nga bàyyi fen.
Kenn ku ci nekk, allah kulli xaalin, sa wërsëg di nga ko lekk balaa ngaa dee.
Aha, te foo nekk dina la fa fekk.
La woykat ba rek am, yaakaar na am bongol la.
Ah, lu wax, demal ma xool.
Naan na Yàlla, Yàlla, Yàlla du juum, Yàlla du juum, Yàlla du juum, Yàlla du jël jëfi ami jox ko Selbé, Yàlla du juum. Waaye loolu lay dëgg. Mais taxaw nga ne da ngay xar géej gi, ay Kounkandé.